أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di ziyaare bu baax te di leen jéggalu, di ñaan Yàlla Borom bi tabaraka wa taala, julli gi nga xam ne moom la ñuy jóge muy feet Tabaski, Yàlla nañu sunu Borom nangul jaamu gépp, jéggal ñu bàkkaar yi, lépp loo xamee ni njuumte la, Yàlla nañu ko sunu Borom baal. Lépp loo xam ne jëf la bu ñu def muy ju baax, sunu Borom nangul ñu ko te fulal ñu ko, te njariñal Tabaski it sunu Borom defal ñu ko muy ak ragal Yàlla. Ñu ngi baaluwaat ak mbokk yépp te di leen baal, di ñaan sunu Borom boole ñu baal, ñu fekkee ko ay déwén yu bare bare. Ñu dellusiwaat ci seen émission Xamle. Tey mbokk yi, ñu ñëwaat ci lu am solo. Tey damay wax ni gàllaaj lay joxe yoo xam ne ku bëgg ñett yii jëlal, incha Allahu taala danga ko am. Waaw, ñetti mbir ngi nii ko yoo xam ne gàllaaj la, ku ko bëgg jëlal lii jëfe ko, incha Allahu taala da nga ko am, te mu jóge ci kii sëriñu sëriñ yi, ki nga xam ne mbooleem koo xam ne ab sëriñ nga, mooy sa sëriñ, te it la ngay sëriñu ci moom nga ko jëlee, muy ku baax ki Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muy képp koo xamee ni bëgg ngaa am wërsëg wu yaatu, képp koo xamee ni bëgg ngaa gudd fan, képp koo xamee ni it bëgg ngaa mucc ci deegu ñaaw. Yaakaar naa lii moom képp kuy nit rek bëgg nga ko, jullit ak ku dul jullit a ci yam nag. Ngay jullit bëgg nga wërsëg wu yaatu, nga dul jullit bëgg nga ko. Ngay jullit bëgg nga fan wu gudd, ak li àddina di naqari di naqari naqari bari coona, bëggoo fee jóge, bëgg nga fan wu gudd. Ku dul jullit it kadalika bëgg na ko. Kenn ku ci ne bëgg nga am it faatu gu noppalu, deegu noppalu goo xam ne du nekk deegu ñaaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp, waaye Yàlla nañ am wërsëg ñun ñëpp, Yàlla nañ gudd fan ñun ñëpp. Waaye ku bëgg gàllaaj googu, si boo teewlu lii te fas yéene koo jëfe, tey mu nekk lu yomb, lu terre à terre, loo xam ne kenn ku ci ne mën na ko, ku ne mën na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci ab xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko wax, ne dégg na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: man sarrahu an yubsata fi rizqihi aw an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Yonent bi dani képp koo xamee ni bëgg nga sunu Borom tabaraka wa taala yokk sa wërsëg, nga xam ni da ngay am wërsëg wu yaatu, doon milliardaire mbaa nga doon millionnaire mbaa junnineer, yaa xam loo ci bëgg a doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo bëggee am wërsëg wu yaatu mbaa nga bëgg gudd fan, ci beneen xadis yonent bi teg ci ne boo bëggee it mucc ci deegu ñaaw, ñett yii: bëgg nga am wërsëg wu yaatu, bëgg nga it gudd fan yàgg fi te sa dund barkeel lool, bëgg nga it mucc ci deegu ñaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na deel e maanaam jokku sag bokk, del jokku bokk. Lu yomb lool. Wërsëgu yaatu, del jokku bokk. Boo bëggee gudd fan, del jokku bokk. Bu fekkee bëgg nga mucc ci deegu ñaaw, del jokku bokk.
Allahu akbar. Yée ngi nii yoo xam ne ñépp ko bëgg, waaye li tax nga di ko am lu yomb la. Yonent bi nee na ku ko def am ko, muy jokkuk bokk rek. Lan mooy jokkuk bokk? Mbokk yi, gis nga buñ nee jokkuk bokk, Imam Qurtubi dafay wax ni ñaar la. Dafa am bokkuk diine goo xam ne ñépp ko séq, am bokk goo xam ne bokkuk deret la mbaa bokkuk geño askan. Bu fekkee bokkuk diine la, kooku moom niñ koy jokkee mooy fonk gi, sopp gi, bëgg gi, ak it jox cër gi, laabiire, ak li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ko. Déglul bu baax, jokku bokk sa mbokkum diine mooy nga sopp ko, sopp bëgg bu baax, yéene ko li nga yéene sa bopp, maandu sa digganteeg moom, di ko laabiire ak it di ko nemmeeku. Lii moom mooy jokku sa mbokkum diine. Geneen bokk gi nga xamee ni moo ci des muy bokkuk askan, niñ koy jokkee mooy gannaaw ba nga defee yii yépp, mooy bëgg gi am na, laabiire gi am na, maandu gi am na, jooxe àq yi nga xam ne moom moo ko moom am na, da nga ci yokk nag. Bu fekkee nga xamee ni war nga koo jox, nga dal di dindi sa poos jox ko. Li nga xamee ni moom lay def muy ay njuumte, yenn saa yi nga di ko baal. Naam, yenn saa yi dana def njuumte, yenn saa yi mu wax la lum la warta wax, wala yenn saa yi mu joobe la fu mu la warta joobe, yenn saa yi mu jëlal la lum la warta jëlal. Waaye lan moo tax? Yéen a ko séq, ak bokk la, genn bokk la, yéen ñëpp ko séq, nga war ko koo baal ngir bokk gi leen Yàlla sunu borom boole. Kooku moom la ñuy jokkee bokku maanaam deret. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam nan la ñuy jokkee mbokkum diine ak it nan la ñuy jokkee bokkuk askan. Nee naa la gannaaw ba nga jokkee mbokkum diine, bokkuk askan da nga ciy dolli di ko nemmee ko, xool ay mbiram fan la toll, ndax tawat na, tawatut, ndax ay mbiram a ngi dox wala taxaw na. Wëlbatiku it, bu fekkee aaja woon na ndimbal nga dimbali ko, moo xam ndimbal loolu alal lay doon, wala yenn saa yi da nga koy liggéey, bu fekkee aaja woon na ku ko liggéey, wala nga dem doxali ko soxla, wala yenn saa yi sax mën naa nekk taxawul ko alalam joo xamante ni tey maanaam dafa fàddu, masalan moom nekku fi, nga wattul ko alalam ji nga xamante ni tey moom moo ko moom. Yenn saa yi it mën naa nekk, dégg nga day, ci jéggal ko ay njuumteem yu mu def. Mbokk yi, ak bokk boo ko séqeek nit, bul def lépp lu mu def mu doon njuumte jëmale ko ci sa kaw, nga bëgg koo defaw ay, mbaa nga soppali kub xuloo, mer ko ay at, mbaa nga mer ko ay weer, mbaa nga mer ko ay fan. Déedéet, loolu du doxaluk bokk. Ak bokk ki nga ko séqal, li wolof naan bëñ ak làmmiñ a dëkk, fàww yenn saa yi ñu daldi kalangaatoo. Ak bokk it ki nga ko séqal, fàww yenn saa yi ak dig dox seen diggante. Waaye dig wa bu fekkee nga xam ne dox na ca, yow na nga jëllale, na nga baale, na nga ko muñ, na nga xam ni ak bokk gi ngeen séq moo waral loolu. Waaye bu ngeen séqtoog ak bokk, loolu du am. Ndax jàmbur bi nga xamee ni moom nga dajeel ci mbedd mi, jàmbur bi nga xamee ni moom nga dajeel ci restaurant bi, wala jàmbur bi nga dajeeg ci oto bi, xam nga ni loolu du ko séq ak yow, xam nga foofu du fa yegg ak yow. Kon ki nga séqaluk bokk, yenn saa yi mooy wax ak yow juum, wala mu jëflanteeg yow juum, wala mu am lu mu séq ak yow juum, nga war ko ko jéggal ngir bokk ga leen sunu borom tabaraka wa taala boole. Kon mbokk yi, jokkuk bokk, yëgal ni julli farata, julli juróom, julli tusbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba, wala ni nga xamante ni joxe azaka noonu la la waree, weeru koor nga woor ko nim la waree, xamal ni nga jokku sag bokk noonu la la waree. Du caagi ne daf lay neex rek nga jokk, mu ñeex la nga ba. Déedéet. Wolof dañi mbokk alalu Yàlla la, des ko war a sàmm, te alalu Yàlla sàmm rek lañ ci am, lañ ci war a def. Kon mbokk mi, mbir a ngi nii moo xam ne muy jokkuk bokk, sunu boroom gàll na ko ci jullit bu ne ak mbokkam, jullit bu ne ak mbokkam, rawatina jullit ak mbokkum deretam, maanaam mbokku geñoom. Mu nekk farata joo xam ne bàyyi ko ëpp naa def, ndax li muy waral baaxut, danañ ko wax léegi incha Allah.
Te it nekk loo xam ne boo ko defee, li ngay wut ci njariñ, njariñal àddina ak njariñal àllaaxira, sunu Borom tabaraka wa taala dana la ko jox. Ndax nee naa la léegi, boo bëggee wërsëg wu yokk, del jokk bokk. Yonent bi moo ko wax. Bu fekkee bëgg ngaa guddi fan, gudd fan bu wér a wér, di dund dund gu yaatu, del jokk bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bu fekkee bëgg ngaa mucc ci deegu ñaaw, del jokk bokk. Ku baax kee ko wax, sallallahu alayhi wa sallam. Ma wax ne nag, wax ne yonent bee wax lii, bu ko sàggane, bu mu nekk loo xam ne lu néew la ci yow, nga naan: "Ah, lii de ab xadis la rek," wala nga ni: "Ah, lii de waxi waaraatekat la rek." Déedéet, seet ko ci sa bopp. Yenn saa yi sax sa portable day réer. Gis nga, boo demee cib seetkat, donte baaxut, mbaa nga dem cib sëriñ, mu ne la portable bi ku la jege ko jël, boo dikkee da nga koy nettal ne: "Hee, sëriñ ba ma demoon day seetal na ma, yëngal na petaaw yi, waaye nee na portable bi ku ma jege moo ko jël." Da nga koy gëm. Te pourtant sëriñ bi day yow xamoo ko, fekke woo, mën naa am fekke woo ak njubam wala ak ndëngam. Waxuma ne dañoo dëng wala ñu jub, waaye yow xamoo ko. Yow da ngaa réerle dara rek, wala da ngaa am soxla rek, dem ci moom, mu yëngal ay xujur xujur, benn ay xotti gerte, mbaa mu yëngal ay pettaaw, mbaa mu yëngal dara rek, daal di këppër ñi, daal ni lii nangama ci xew. Te bu la ko waxee, da nga koy gëm, takku ko ab téere. Yenn saa yi nga bëgg wërsëg, mu daal di xooj am ndox, daan ne la sangu ci. Boo ko sangoo am wërsëg. Ndox ma day tilim de, waaye da nga ci sangu. Lan moo tax nga di ci sangu? Dangaa gëm ni lii da lay may wërsëg, te sëriñ bee la ko wax. Yenn saa yi mu ne la lii boo ko takkee doo accident, lii boo ko defee da nga gudd fan. Est-ce que da nga ko def? Waaw waaw, da nga ko def. Yenn saa yi mu takk loola yaxu béjjën, béjjënu xar, wala mu takk loola yaxub xar, wala mu ne la deru xarum tabaski nangam nga koy def. Loolu lépp nga def ko ngir lan? Sëriñ bi nga gëm ne lii mu wax dëgg la. Mbokk yi, wax naa la léegi ne la sëriñ si nga gëm nag, ñi lay wax lii kay seen sëriñ ñoom moo wax lii, kon war nga koo gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lii mu lay wax aajawut coono. Déedéet, aajawut coono de. Jokk sa bokk. Ki nga xamee ne xel mu rafet dong, xel mu rafet, waxuma la maanaam yonent bi digle ko wala diine wala loi wala dara, waaye xel mu rafet dafa atte ci ne kii nga bokkal da nga koo war a jokk, da nga koo war a jox cër. Asumaan nag ki Yàlla yónni ci ñun mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na nga ko jokk ndax baax na. Boo ko jokkee, lii moo la ci fekk. Mooy lan? Li ñëpp bëgg mooy da nga am wërsëgu yaatu, da nga gudd fan, te da nga mucc ci deegu ñaaw. Allahu akbar. Ah, lii de wax dëgg Yàlla neex na. Te kat dañoo toll ci waxtoom. Yow mbokk mi, mën naa am yaa ngi am sa mbokk moo xam ne meroo woon ak moom, meroo woon nga ak moom lu yàgg, amoon na aw dig wu dox seen diggante. Xamal ni julli gi ba tey jeexagut de, ñi ngi ci jamono julli. Occasion la pour nga dem ci moom, layoo ne julli gee gu julli gee tax ma ñëw di baalu si àq. Mbir ma defaru, nga jokk ci sag bokk, am ci tuyaaba. Jokkuk bokk bu dul woon ak dara lu dul boo jokkee sag bokk, ña nga dem jokku leen ñuy sagi bokk, kontaan gañ ciy kontaan ak it bëgg ga ñuy bëgg ci seet gi ngi leen seet rek. Bu dul woon loolu dong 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 nga ciy am rek, jar na ko. Kon occasion baa ngi nii. Baalu àq gi nga xamee ne moom la ñuy def, di dem ci suñuy këri bokk, kër bàjjan la, wala kër nijaay la, wala kër mag la, wala kër xarit la, wala kër am di jàmm, wala kër wëllëre, dem fa. Mbokk yi, loolu bu ko sàggane, bul ko néewal, bul jàpp ne lu tuuti la. Déedéet, lu rëy la. Xamal ni li nga doon sàkku ci at mépp muy wërsëg, di wër sëriñ bu ne, di takk gàllaaj gu ne ngir bëgg koo am, mën nga koo am ci wenn yoon wi, muy jokk sag bokk. Te yonent bi moo la ko garanteel, nee na boo koy def di ko am, boo koy def di ko am. Kon mbokk yi, nañuy jokk ak bokk, xam ne ak bokk alalu sunu borom la. Te jamono ji nag période am la, muy jamonoy julli ak jamonoy feet. Ñàkk jokk bokk lan lay indi? Lu garaaw mooy lan? Ñàkk dugg aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yadxulul jannata qaati'un. Nee na ki nga xamee ne du jokk ak bokk, nee na du dugg aljanna mukk. Ki dul jokk ak bokk du dugg aljanna mukk. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ndax jokk ak bokk moom mooy maye xaalis rek wala maye yére? Mën na cee bokk waaye du lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ni laysa alwaasilu bil mukaafi. Nee na jokk bokk yamul rek ci jox nit ki alal. Seydina Omar ne jokk bokk mooy fekk mbokk mi nga xam ne daf laa dog, faalewu la, yow nga jokk ko yow. Mbokk mi nga xamee ne buy séddale moom da lay jël, te sa mbokk la de, buy séddale da lay jël yow. Nee na lii jokk ko mooy yow booy séddale nga njëkk ko. Xam nga dem fekk mbokk mi nga xam ne daf laa jokk, yow nga jokk ko, kooku fayantoo la. Kii dafa ñëw sa kër jokk la, nemmeeku la, yow it ba nga amee jot nga dem jokk ko, kooku fayantoo la, dala koo def nga delloo ko bor ba. Jokk dëgg nag mooy fekk mbokk mi nga xamee ne faalewu la, yëgu la, bu doon séddale yow doo am mukk. Yow nag nga ne haa, kii nii la ma jàppee, xaaral man ma jug bokk jokk ko, dem seeti ko, waxtaan ak moom, nemmeeku ko. Boo amee sa alal bàyyi fa, boo ko amut bàyyi fa sag yëg ak sag maanaam teraanga. Bu fekkee nga xam ne am na lu ñuy séddale te mu jaar ci sa loxo, nga wëlbati ñëw jox ko. Loolu mooy jokk ak bokk. Nañuy jokk bokk yi, mbokk yi, nañuy jokk bokk yi. Képp ku bàyyi mbokkam dem ci mbokkum jàmbur, ña nga dem ñoom téye nañ seeni mbokk de. Ku bàyyi say bokk ànd ak bokki jàmbur, ña nga dem àndal ñooñ moom téye nañ seeni bokk, téyewaale la yow. Te sax téye gañ la téye wóorut, ndax bu problème amee dëgg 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 dëgg, yow fa lañ lay bàyyi dem seeti seeni bokk. Kon kenn ku ci ne na jàpp ay bokkam, fonk leen. Keneen kum cay teg mu teg leen. Boo ko jàppee ba pare rek, wëlbatikul di dimbali say mbokk. Mbokk yi nañuy dimbali mbokk yi. Déggoon naa benn waykat fan yële mu wax ne li ñuy tuddee réussite, nee na nekkul ne benn nit am alal mbaa tekki ci wenn askan, déedéet. Nee na foo fekk benn nit kottu kottu rek nekk ci wenn askan daal di cay tekk moom rek, nee na kookoo ca yées. Nit kay boo baaxee nekk ci askan tekki, yow kay da ngaa war a fexe ba 10 nit mbaa 20 nit mel ni yow. 20 nit ñooñu fexe ba sàkk yeneen 20 nit ñu mel ni ñoom. Bu ko defee bu yàggee askan wa léegi tey ñëpp baax, te kenn ku ci ne bu baaxee da nga jëlaale 10 jàmbur yoo xam ne da nga leen defar. Buñ defee noonu rek léegi tey xéewal yi baawaan saawaan. Waxtu waa ngi waaji jeex, mbokk yi, ñi ngi jéggalu bu baax, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala defal ñu ndimbal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.